Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, te di leen baal ak. Xam naa Aboubacar Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax ci suba gi ak ubbite gi nga ubbite ak xadis bu yéeme bi nga xamee ne wàccee nga ko tey ci suba ji. Ci suba si xam naa ne ragal naa ne bala ngeen cee juboo dana yàgg lool, waaye man bala ma cee tabbi ci xadis bi, xaaral ma ñëw ci sama information yi wallaay, parce que xam naa ne damay ragal ñu dem ba mu yàgg ñu ne waxe Maodo Faye ji dellusiwaat na. Waaw, ndeysaan, mbir mi moom matoon na bu yàgg, waaye ñu jël seen xalima bind daal, posé nañ problème yu bare bare. Waaw, waaye ci wàllu coronavirus bi moom, mbir mi nag wax dëgg Yàlla fii ci biir Sénégal sax day gën a jolli, di gën a yokku, te bu ñu deful ndànk nag mbir mi dana xaw a doy waar lool. Ndax fu mel ne Yëmbal, fu mel ne Grand Yoff, ñoom daal dafa mel ne maire ba fa nekk sax ñoom, fu mel ne Yëmbal moom, maire ba fa nekk daal di Bara Gaye daal nee na état bi dafa war a jël ay responsabilités am, ndax lépp loo xam ne jëm na ci lu ñu war a def ngir aare ko askan wa ak état d'urgence bi, dafa mel ne nit ñi faale wuñ ko. Ba tax na law gi muy law yokk na lool. Marché Sandaga démb gis ngeen ni ñu ko def, dindi lu bare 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 ba ca Sandiniéry yi ñu doon jaay fruits yëpp, foofu yëpp gars yi jëlee nañ leen fa. Waaye nag problème bi mooy yokk gi nga xamee ne tawat ji mi ngi koy yokku te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Ba ci Wakaam, Wakaam boo seetloo maire ba fa nekk di monsieur Bathily, dégg ngeen li wax Samba Bathily, nee na maire ba Samba Bathily li mu wax mooy dafa bëgg a def confinement 15 jours ci Wakaam, tëj ko, tëj gox boobu, dugal nit ñi ci kër yi, ndax gis na ne foofu béréb la boo xam ne bi yëf yi ni mu fa yokkoo bari na lool. 20 nit ak 21 ci yi ay wàllante yu am ci ñaari, ca ñaari yëpp communautaire lañ. Unité 24 bu Parcelles Assainies moom ci biir la bokk. Ñu ne déeta waaye Touba amaat beneen cas boo xam ne bi communautaire la, te kooku ca Touba mu ngi ko jële ca marché Ocass, ni ko taskatu xabaar yi binde tey ji, mi ngi ci journaux yi. Kooku foofu tamit respecté wuñu geste barrière yi, maanaam masque yeeg yi ñu war a def ak yu demee noonu daal. Ñi nekk ci marché Ocass boobu ca Touba moom daa mel ne daal yëf yi niñ ci war a fegoo fegoo wuñ ko. Foofoot amaat na beneen cas boo xam ne bi day gën a yokku. Bu ñu deful ndànk nag ci confinement total général bi nga xamee ne nit ñaa ngi koy romandaat, ci la ñu jëm. Dana metti lool nag, waaye doy na waar lool. Bi ci tegu nag mooy séddale gi ñuy séddale ceeb beeg li la ci aju moom, yëf yi bari na coow lool, ndoxum yi bari na lool. Tudd nañ ci Mansour Faye, tudd nañ ci Diop Sy, kenn ku nekk Mansour Faye xam nañ ni mu demee ki jiite réew mi. Waaye coow li mooy da ci am société Diop Sy bi sax moom dañ ne société bi amatul woon, te affaire bi ay milliards ci nekk, te oto yi nga xam ne ay camion la yi nga xam ne moom la doon nee ñooy moom la yoroo noonu doon ci ron mbalit meeg yu demee noonu sax am na ci yooyu wax nañu ne ci la doon yëpp ceeb bi, ba am na sax boo xam ne bi dafa xaw def accident ba daanu, ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, te xabaar boobu jotoon nañ ko. Mu nekk nag mbir moo xam ne mii daal askan wi kenn ku nekk war ngaa dimbali sa bopp, taxawaat bu baax a baax a baax ci xeex bi ñu xeex jàngoro ji. Metti na lool. 16 nit yéen fa waxoon ci Amérique itam ba tey xabaar la bu wér, waaye seen consulat bi nekk fii, ki fi toogal Amérique bi ngi koy jéem a weddi ne demewul noonu, waaye ki représenté Sénégal yi fee tey wax wolof na ñoom moom am na ci lu wér. Waaye nag xam nga mbiru diplomatie moom léeg-léeg nga wax dara gaa yi jëm koo lalli. Pëcc it am na lool ci wàllu coronavirus bi ni ñu koy waxee. Abdoulaye Mokhtar Diop, grand serigne de Dakar, mi ngi ciy wax naan daanaka mbir mi kenn xamul lan la, dañuy taasoo ka mbalax ak def yu kenn xamul. Ba tax na pëcc bi doy na waar lool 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 lool. Gis nga am na ñoo xam ne ñu ngi naqarlu ay licence de pêche yoo xam ne yii ministre bi ñu dénk wàllu napp gi jox na ko chinois yi. Te foofu itam am na coow lu metti, ndax lu jiitu ministre bii di ñëw, Aminata Mbengue Ndiaye ma fa nekkoon, mi ngi doon joxe ay enquête pour ñu xool chinois yi, far Alioune Ndoye mi nga xam ne moom moo ñëw daal di def loolu. Doy na waar, ndax joxe na luy tolloog 50 licence de pêche ci wàllu napp gi, jox ko ay gaal yu mag ci Chine. Te mesure boobu am na bala ma koo jël nee ñeen am na benn commission d'enquête boo xam ne bi taxawaloon nañ ko, waa GAIPES nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu napp gi, ñu xool ba xam loolu ana lu ko waral. Moom mu jekki-jekki joxe licence yooyu. Xam nga looloo tam ci koom-koomu réew mi indi na ay problème. It moom li mu doon soxla ci 1000 milliards yi moom bouclé na ko léegi. Waaw, fexe na daal ba lijjanti loolu. Léegi nag nañ koy joxe ak yu demee noonu moom mooy Mbir yi te ñu ngi ci yaakaar naa ni. Waaye gis nga ci tawat ji ba léegi rek situation bi fi mu toll, Ndakaaru buñ ko sowewul moom dana doy war, ndax gannaaw Gueule Tapée, Parcelles Assainies, Mbao, am na yeneen cas yoo xam ne it am na ca Yëmbal, wax naa ko léegi. Te àgg nañ ci 200 yi ñu tawat ñoo xam ne ñii am nañ Covid 19 bi, romb nañ ko sax léegi di ñaar ci ñaari fan yi rek. Te léegi total bi nekk na 17 cas yoo xam ne yi ñi ngi jógee ci transmission communautaire, mooy wàllante. Ah, professeur Seydi nag am na lu mu wax, nee na jël leen masque yi moo fi sës. Ah, mu nekk nag mbir moo xam ne mii doy na waar loolu, ndax buñ ci taxawul daal mbir yi mën naa doy waar. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Loolu ay xabaar la rek pour nit ñi li fi ñu war a toll pour moytandiku bu baax a baax a baax a baax. Démb itam sama mbokki taskatu xabaar yi dañoo xawoon a dar tuuti ba waxoon fi ne mbër mi wax Boy Bambara faatu na, waaye loolu xëy nañu weddi ko ne mujjul faatu. Yooyu nag ay rëcc rëcc la yuy faral di am ci yëglekaay yeeg yu demee noonu le. Yal na Yàlla defal ñu sutura. Aboubacar Diallo, sa hadis bi moom xam naa damay ragal ne gaa yi buñ ci duggee coow li dana bari. Yal na Yàlla defal ñu sutura. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Aboubacar Diallo, maa ngi ñëwaat léegi. Damaa fàtte wax ne Nigéria moom ci confinement bi dañoo xëy rey 18 nit, rey leen ndax dañoo respecté wul loi yi ak charte yi, ñu fetal leen ñu faatu. Loolu nag ca Nigéria la amee ak jàppante. Ok, asalaamaaleykum. Ma mottaliwaat xabaar boobu ma waxoon léegi ci Nigéria, ndax daa fekkoon ma xawoon a nekk ci waxukaay gi li ñu rajo bi. Maanaam Nigéria dafay réew mi nga xamee ne Afrique gépp moo ci ëpp nit, te ay état ñoo ko boole. Maanaam Nigéria ay état yu bëree bëri ñoo dajaloo, comme ni Amérique def ay état fédéraux, ay état fédéral yu nekk foofu fédéraux, maanaam ñoo boole Nigéria. Ñaari réew yi nga xam ne tam ñoo gën a nekk ay puissance am doole ci Afrique mooy Afrique du Sud fii ñu toll ni tembe ak Nigéria ci Afrique gi féetee sowu jant gi nii ci ñu ñuul ñi. Population bi takku na lool, daanaka benn am na ci dëkk xaw ma Abuja la xaw ma ëpp na lu mat 20 millions d'habitants. Léegi nag Nigéria bari nit bu mu bari nit, te général Buhari ba nga xam ne moo fa nekk, ndax général bi fa nekk tey jii ki nekk ci bopp réew ma ab militaire la, mooy Muhammad Buhari. Fan yële sax dafa feebaroon ba yóbbu woon ko Angleterre, xaw ma seet woon aw yaramam ba mu dellusiwaat. Moom nag jullit la, nekk rek président boo xam ne bii moom polygame la, loolu ñu bari xam ko, yorewul benn soxna rek maanaam. Léegi nag fan yii yëpp armée bi dañuy génn ci biti ak police bi ne leen confinement bi dellu leen ginnaaw, dellu leen ginnaaw, dellu leen ginnaaw, dugg leen ci kër yi, toog leen. Mais da ci am ñoo xam ni bu guddee ak yenn waxtu yi dañuy génn, te am na sax ñoo xam ne dañuy luubal jéem a sàcc ak yu defee noonu. Ñu joxewaat sommation. Sommation mooy nga bind aw kayit ne arrêté leen, gaa yi lànk wala daal am ñu dëgër bopp. Démb nag gaa yi jékki-jékki armée bi ne léegi ñoom dañuy fetale, ku ñu gis ci mbedd mi rek rey mu jeex tàkk. Léegi nag ñoom 18 nit leen dóor balu fetal mu daanu, ñu ne seen yoon nekku ci, joxe nañ ordre bi, gaa yi lànk nañ, def nañ lañ war a def. Loolu nag ñoom nee na bu ñu ko defee bu dañu xool ba xam bu ëllëgee keneen dana génnaatam déet. Maanaam li wolof naan xëbal moom yar bu njëkk bi day dal, waaye nag mbir la moo xam ne mi nag tiis na lool nag wax dëgg Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aboubacar Diallo, laaj bi nga laaj jëmale ko ci États-Unis d'Amérique, lu tax ñu bloqué seen financement yi ñu doon tabbal ay koppar, ay milliards ci ay dollars jëmale ko ci OMS. OMS mooy mbootaay gi nga xamee ne àddina bi yëpp wërngal kàpp, lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ñoom ñoo koy saytu. Gis nga sax seen kilifa gi barki démb li mu wax ne ragal naa lool yëf yi bu àggee Afrique dana nekk lu doy waar, lu pire, waaye Yàlla ngi ñuy dimbali ba léegi nag taxu koo garaaw lool. Alors Amérique dañoo am problème bu rëy rëy rëy, ndax seen économie dafa tàmbali di yëngu, te tamit seen système de santé bi, maanaam seen wàllu faj gi dafa tàmbali di perturbé wu, dem ay problème. Léegi nag ñoom dañoo seetlu ne comme Chine dañ ko jàpp def ko wujj ci wàllu économie, te Chine ci wàllu import ak export dafa dem ba bëgg a tàmbali léegi raw américains yi ci wàllu Afrique. Ñu gis ne OMS bi nga xamee ne Covid 19 bi feeñee ci Chine, dafa am collaboration bu amoon ak communication bu tar boo xam ne bii kilifa gi nga xam ne moo jiite OMS daf ko doon wax toujours, mi ngi doon communiquer di waxtaan ak chinois yi, ñuy xool ay moyens ak tam ay mesures yu ñu doon jël. Donald Trump nag gis ne bi nga xamee ne coronavirus bi dugg na Amérique, taxawaay bu OMS waroon a taxaw ak soutien bi dafa jàpp ne matul. Waaye nag moom moo ko def, ndax bi tawat ji duggee Amérique daf ko négligé, daf ko ñàkkaloon fayda daal, ne lii du dara, nangam ak nangam, chinois yi ñoo kii, virus bi sax foofu la jëlee, ñoom ñoo ko créé.
Chinois yi nekk ci seen liggéey ak seen yar ak seen i teggit, fexe ba teggi tawat ji di médecins yi ne woon Wuhan ñu bari bari ñibbi waat nañ seen dëkk. Léegi nag Donald Trump ne comme nag léegi ñun OMS gis nañu ne taxawaay bi nga xam ne moom la waroon a taxaw ci américains yi defu ko, te Amérique am na fa dëkk yoo xam ni boo amul xaalis doo faju. Italie leen gën système de santé fuuf, ndax foofu affaire capitalisme bi dafa xaw a doy waar lool. Te Donald Trump loolu xam na ko, mu ne nag léegi kon léegi nag comme ñun dañ doon dimbali OMS, te réew Europe yi gis nañu ne ni mu leen taxawoo, même OMS ni mu taxawee, ni mu tax def ci communication ci wàllu Italie, def ko ci Espagne, def ko ci Amérique. Léegi nag américains yi mer daal na nag léegi ñoom soutien bi gis nañ ne demewul, même masque yi nga xamee ne chinois yi defar nañ ko, Canada, États-Unis d'Amérique, Russie, ba ci ñetti réew yooyu, maanaam Russie, Canada ak it tamit américains yi, ñoom ñoo américains sax benn partie bi ñoom ci jàppale Italie. Mais gis nga réewu Tugal yi jàppale wuñu Italie, foofu am na problème. Mais du dara lu dul jàpp ne OMS taxawaay bi mu war a taxaw dafa faussé mission, dafa raté, dafa échoué. Américains yi loolu moo nekk ci seen xel, ñu daal di jekki-jekki mer, daal di dem seen yoon ne dañuy téye seen financement. Loolu nag yàgg nañ koo def. Américains yi moom yàgg nañoo xëbal kii mel noonu, fu yaakaar ne seen njariñ nekkuñu fa rek wala ñu bëgg leen a suufeel, ñu daal di rocceeku.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Qaala lahu taala: wa ida jaaka lazina yuminuuna bi ayatina fa qul salaamun aleykum. Wa qaala aydan: qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazalahu ala qalbika bi isnillah. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Oustaz Maodo Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare ci information yi ñuy indil. Yal na Yàlla fay la yow. Waaw, fii de wax nga ci lu am solo de. Damaa xam ne corona bi ñëpp dañoo war a tuub dellu ci Yàlla, waaye Sénégal nag ñu bari wàllu fo lañ ko jëlee. Dangay xool léegi musiciens yi, ku ne ngay jóg di mbalax, di tëgg, di tëgg, di fecc, di wane ne dañuy def loo xam ne day wax nit ñi ne nañu moytu. Maanaam sobe daal lañ bëgg a jël sobe pour fompee ko dulumaatun ba'duha fawqa ba'd. Lii nekk loo xam ne ñëpp dañoo waroon tuub dellu ci Yàlla, di jàng alquran, di def ay istixfaar, di wàcce kàddu yi. Waaye loolu doyatul, lii nekk am natt, ñu jël beneen musiba teg ci kawam, mooy di fecc, di tëgg, di wax naan mbalax ji jug fee, corona nañu moytu nangam, di ko tëgg di fecc, rapport yi jug fële di tëgg di fecc. Te boo leen waxee ñu yaakaar ne la ñuy def lu baax la, ne ci corona bi la ñuy wax. Jàpp naa ne loolu musiba la ci kaw musiba. Yal na Yàlla dimbale ñu.
Al aq Jibril, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la nuyu te tamit di la baalu àq. Waaye day lii nga wax day dangaa lañ ci sama lañ ci, waaye joytu naa ko fu ne. Am na ci ñoo xam ne daanaka sax woy yi nuy woy, am na ci ñoo xam ne sax dañ leen caa fay, maanaam ay koppar a ngi ci suuf, xaalis, ngir ñu mën a génn def loolu ñu def. Am na ñoo xam ni ay kilifa leen ko jox, ñenn ñi ay maire wala yu demee noonu. Mais problème bi mooy gis nga mbalax moomu ñuy mbalax ci ak li am ci àddina bi, ay bakkan nga xam ne yow tey mën ngaa xëy léegi bu subaa nga rob nit, ca ngoon nga ñu dégg ci télé bi kuy fecc naan corona nañ ko moytu. Li ci tiis mooy amul benn kilifa diine wala kenn kuy waaraate. Man moom bërxal naa ci ay kàddu, sànni naa ba tey ay xeer. Am na sax ñu ma ci mere ci ñoom ñu di woy ci télé, am na ci ñoo xam ni sax téléphoné nañ ma daal non sëñ Maodo nangam nangam, waaye man yooyu xam nga rek waxtaan nañ ci kaw mu njëkk, man leen daal man wax naa li may wax ba noppi. Xam naa ne gannaaw Yàlla mënuluñ ma ñaar dërëm. Léegi nag jaadu woon na tey ñu def ci ay émission ñuy wax ci diine, ustaas yi wala ñuy jàngale wala imaam yi wala dara, waaye dara déggoo ci dara, kenn waxul. Audio bii nga ci defes kër néew sax di ko naqarlu, am na ci ñoo xam ne fekku leen ci. Man nag sànni naa ci ay xeer, am na ñu ma ci jot a waxtaanal, waaye dafa rafetul ngay suul ay kilifa. Xoola rek waa ji gaañu barki dem Pape Diouf, ni mu meloon ak taxawaayam ak ni mu dimbali ci ay doomu aadama ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi faatu, ay moodu moodu, ay sénégalais nekk bitim réew ba fii ci biir réew mi ak ñi fi faatu, ni mu doyee war. Ngoon nga dem ca télé ba pàkkar ci wane jigéen ji fàngaar bi di woy corona bi nangam nangam. Ah waaw, waaye gannaaw réew mi comme moom ñi war a wax duñ wax, la wax kat ba waxoon, ah nan dem rek. Aboubacar Diallo, licence de pêche yi moom ca jamonoy Abdou Diouf la woon, yàgg na lool, andi woon na fi ay coow. Ñi ngi fàttaliku xaalis bi nga xamee ne Sénégal ak Russie signé woon nañ ko, Ñu indi fi ay gaalu saxaar, moteur yu bari, ñu mag ko suñu géej gi ba tabaarakallahu la ca génnoon di ay milliards, ci la ñu tabaxee stade bi nga xam ne moom la ñu duppee Léopold Sédar Senghor. Xam nga loolu erreur la, metti woon na lool. Am na ci ñoo xam ne génn nañ àddina, moo tax mbir yi di neex a wax, waaye indi woon na coow lu bari bari. Licence de pêche yooyu nag, chinois yi ñu ko jox sax, man jàpp naa ne jox leen ko sax man moom a gënal sax jox ko yeneen européens yi, parce que chinois yi lu mu bon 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 après danañ investir fii ci sa dëkk, te danañ la jëlal ay sénégalais, donte ñoom tam seen doom day ñëw. Ndax gis nga indien yi ñu ngi Sénégal, ah, ci mbayum pomme de terre nii ngay gis nii ak mbayum soble bi nii. Boo demee fii ci boori Mboro ba ngay dem boori Matam, ay suuf su bëree bëri lañ leen fa jaay. Mais indien yi dégg naa sax participé nañ ci coronavirus bi ba joxe xaalis, xaw ma 200 millions, xaw ma lu ko ëpp daal. Indien yi ñoom dañuy ñëw ne la heure bi ngay liggéey, heure bi ngay kii, te seeni doomu indien dañuy ñëw liggéey ci biir, nekk patron yi. Maanaam daal dafa ngeen dañu ko dominer deux fois. Chinois yi nag ñoom am nañu ko yaatu. Mais licence de pêche du dara lu dul réew ak réew ngeen signante, nga ne ko lii laay napp sa géej, dama faa bëgg a tàbbi, mu ne la fay ma nangami milliard, yemal fii, boo nappee nangami ton génnal ñibbi. Waaye nag bu amul contrôle, gars yi mën nañoo xaabaabal. Loolu de Aboubacar Diallo moom lu am la. Li nga wax moom xëy na duñ mën a développer lépp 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 lépp, waaye lu am la, parce que laboratoire boobu ay américain doon nañ fa liggéey. Ma xamal la loolu. Am na sax ñu ne sabotage am na ci, ay information la yu ñu jot. Effectivement am na ñu ne dafa génn, dafa rëcc ci laboratoire bi. Xabaar yu bëree bëri génnee nañ ko loolu. Am na it ñu ne waroon xamoon na ne lii dina am. Mais docteur Raoult bi nga xam nga, docteur Raoult bi waxoon ne chloroquine bi mën naa faj Covid 19 bi, Ndakaaru gi la juddoo. Tubaab boobu amoon problème ak waa France ba ne déet loi quinine bi nangam nangam, indi na coow lu bari ci wàllu santé bi ci Europe. Raoult mën nañu wax ne sax buñ waxoon tey ñu ne franco sénégalais la, ndax fii la gane àddina. Barki démb dégg nga li mu wax, docteur Raoult nee na mois de mai la affaire yi jeex. Mois de mai bii nee na ci bala moo jeex coronavirus bi dana jeex. Maanaam am na li ñuy wax masuliya insaniya, am na ci moom responsabilité nit. Xam naa li ñu naan saaral fasaad bi Yàlla doon wax ci alxuraan naan fil barri wal bahri bi maa kasabat ay dinaas boobu Yàlla doon wax daal, dafa mel ne moo ci am. Effectivement chinois yi nangu ñoom ci seen bopp ñeneent nañ ko sax. Chinois yi nee nañ américains yi la, américains yi nee nañ chinois yi la. Waaye li wér te wér mooy Wuhan googule moom laboratoire ban ko doon defee ay doomu américain ña nga fa woon. Te pourtant bari démb yaa ngi dégg, barki démb Donald Trump mu ne toog boobu neex ko mu daal ne bon, virus bi virus Chine la, maanaam virus bi Chine la fekk baax, fa la yëpp nangame. Te pourtant ci wàllu armement, ci wàllu nucléaire, am na lu ñu doon def pour empêcher ko waa Chine. Loolu nag neexu la wax. Chine itam am na lu mu doon seet pour parce que Chine léegi dafa nekk ci armement boo xam ne bii ku dul américains yi faale wuñu rek, te ñoom sax faale wuñu américains yi léegi. Léegi nag ci entrefait yooyu ni ñu koy waxee, ci jëflante boobu ci la affaire bi amee. Waaye nag da ci am loo xam ne moom mënees na ko wax ci xaas, waaye kenn mënu ko wax ci groupe. Asalaamaaleykum, mën nuyoo waat leen bu baax a baax, di leen ziyaara. Maa ngi gis léegi ci sama nattango yi, sama xarit yu baax yooyu ci waa Sénégal, ndeysaan, ñu wax ne Serigne Modou Kara Mbacké nee na moom am na saafara pour faj loolu nga xam ne moo di coronavirus, jaarale ko ci ndox ma, ndoxum ban daal la wax ak sikóor yi. Sikóor yi nag man xamul lu muy firi, ndoxum sikóor yi, ndoxum sikóor yi man xaw ma ko, xëy na xam na ko, ak ban loolu daal la wax. Nee na test yi jaru ko, ndax moom fu mu jaar rek da ci daal di am xam-xam, donte médecins yi ñoom ñooy analyser di faj, waaye ñoom ci wàllu foi ak ngëm ak wàllu religion daal, religieux ci lañ koy jaar ba faj ko ci wàllu ban ak sikóor yi. Loolu la Modou Kara ko wax, nee na moom am na solution bi, maanaam am na saafara si. Loolu nag ñoo ko déggandoo.